Ko dooreek mbir mi nga xam te ne moo soxal dossier bi lee di ñu ci tudd ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ñu bëri ñoo xam te ne jamono ji daanaka tolloo nañ ci 52 ci doomi aadama yoo xam te ne teg nañ leen ci loxo depuis daanaka dooree ko 4 février ba jamono ji ne démb mu ci la ñu tegaatee loxo 52eelu bi nga xam te ne kon muy As John. As John lañ ca teg loxo démb. Ñuy wax ne moom mi la itam dafa laaleek mbir mile ba tax na ginnaaw wër giñ ko doon wër ci lañ ko mujjee teg loxo fii ci diwaanu Ndakaaru. Moom moomu le xëy na mbir ma bett nañu bëree bëri parce que ca lañ ko xamee woon muy njàngum xasida ak yeneen yi ni mel. Démb kon ci beneen mbir lañ ko mujjee daal di dégg. Am na nag information yu bëri yoo xam te ne daal dina wàcc ci arrestation boobule. Ousmane, d'abord njàngat li par rapport ak xëy na le profil de la personne bi nga xam te moom lañ teg loxo ak surtout ca lañ ko xamee woon laataa ñuy ñëw ci information yu bëri yoo xam te ne wàcc na par rapport ak li tax ñu daal di ko teg loxo.
Waaw, mais bien sûr dina am solo parce que il faut sax ñu ñëw gën a xóotal. Tey moom bëgg naa ñu gën si yaatal. Parce que nag mbirum Pape Cheikh Diallo, pour man la personne de Pape Cheikh Diallo d'abord il faut ñu ñëw si. Ak ban mission la amee woon. Loolu c'est très très important nit ñi gën ko comprendre. Bu dee mbirum ki nga xam ne moom mooy As Jaxate. As Jaxate nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ko xam si kuréelu xasida gi nga xam ne mi ngi tudd kuréel Serigne Saliou. Bi nga xam ne boo demee Isbu Tarxiya, parce que dafay am ay kuréel, ay pàcc pàcc pàcc. Am nag kuréel goo xamante ni nii dongay xelkoom yi ñoom ñoo fa nekk, ñu tuddee ko kuréelu Serigne Saliou, parce que ñoom xelkoom donc fa la ñu jàngee, fa la ñu mënee kuréel, fa la ñu donc mënee xasida. Si loolu As 2010, yaakaar naa ne ñi ko xam ñu bëri si lañ ko xam, maanaam si la njëkk a fël di vraiment am baat bu neex, di jàng njàng mu neex, nit ñi bëgg ko lool nag, fonk ko lool, rawatina sama mbokk murid yi. Mais bu ñu demee ba 2013 nag si la gën a fës, maanaam 2013 moom dafa mel ni rek maanaam jant bu génn, jant bu fenk comme ni ñu koy waxee. Maanaam nga xam ne kii moom ñëpp dañu nangu ne kii li muy def nii daf ko man car macha Allah. Wax dëgg Yàlla, nit ñëpp si lañ ko fonkee, bëgg ko si lool. Donc ba ku sañoon sax mu nekk sa doom wala sa mag wala sa rakk. Lii moom lii la Yàlla dogal. Xëy na nag bi ñu ko jàppee, boo gisee réaction yi nga xamante ni nii am na si ak surprise bi nga xamante ni nii moom la si ñenn ñi am. Parce que profil bi ñu ko xamee woon la, parce que xam nga sénégalais bu la xasee ba xam si benn mbir rek. Soit ngay jàng, nga nekk jàngkatu alxuraan, nga nekk di jàng xasida, nga nekk di xëy na di animé, nga nekk di wax. Am nooy waxee. Moom noonu ngay waxee ak ni ngay jëfee, moom foofu la lay classé. Moom dafa jàpp ne si loolu rek nga nekk, nekkoo si leneen. Alors que boo xoolee nit, damay dégg démb benn vidéo boo xamante ni nii Serigne Moustapha Fallilou Fall, je pense que moom la, moom moo ko def. Bi muy waxtaan benn waxtaan bu amoon, mu ne nit ki nga xam dafay toog di wax lu baax, ki nga xam ne dafay toog di wax alxuraan te yàqu si dara, di ko wax ni nga xam ne noonu la ko alxuraan bindee, daana lépp lu mu jàll, lu mu paase lu baax la, noonu la. Mu ne nit ki nga xam ne aussi tamit dafay jàng xasida, di ko wax ni ko Serigne Touba waxee, ni mu ko bindee, lépp lu mu paase rek donc lu baax la. Waaye nag daane bu leen rek yam si nit kiy wax lu baax, mais dee leen jàpp, dee leen naw, bu ngeen di naw nit ki nga xamante ni nii donc dafay jëf lu baax. Parce que c'est très important, parce que nit mën nay ñëw di animer ay émission yoo xam ne si wàllu diina lay wax. Nit mën nay ñëw di jàng alxuraan, nit mën nay ñëw di wax lu baax. Te fekk na bu wéetee, loolu muy wax noonu donc du ko jëfee. Loolu nag pour man loolu doomu aadama moo mel noonu. Parce que parfois sax nga dégg olof naan la nit dafa lëndëm. Nit dafa lëndëm. Lëndëmu doomu aadama boobu noonu moo tax nit ki bu toogee, li ngay lim la wan, maanaam li mu bëgg nga xam ko rek, loolu ngay xam si moom.
Rek nga mën a xam si moom.
Waaw. Leneen nag li nga xam ne loolu lay def après, loolu mu bëggoon nga xam si yow, loolu doo ko mas a xam à jamais. Doo ko mas a xam. Waaw, fekk xëy na xëyul benn jour Yàlla weer ko wala loolu. Après nit ñëpp xam ne kat ah ndakate nit ki lii la ñu wanoon, waaye ndakate mi ngi si lii, mi ngi si lii, mi ngi si lii. Te loolu moo tax loolu nag bu ñëwee, maanaam le fait que moom wanu la woon loolu, xamoo woon ko si moom. Bu ñëwee automatiquement la majorité dañ koy, maanaam dañ koy bañ, dañ koy rejeter automatiquement, duñu ko nangu. Duñu accepter que ne nit kii kat donc si lii la nekkoon. Loolu moo tax dem boo xoolee réaction yi nga xamante ni am na si, te man ma comprendre nag ñu bëree bëree bëri réaction bi nga xamante ni am nañ ko si, parce que c'est la même chose bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo ne voilà Pape Cheikh Diallo kat borom ñaari tur yi la, dafa amoon sax feebar bi nga xam ne moom mooy sida, mais Sénégal yu bëri nanguñ ko woon accepter.
Am ñoo xam dem nañ sax ba maanaam si seenu bëgg nit ki, mu jaral leen.
Créer beneen Pape Cheikh.
Bien sûr, ñu créer beneen Pape Cheikh Diallo, maanaam créer beneen Pape Cheikh Diallo boo xamante ni nii ma nga dëkk feneen, bokkut ak Pape Cheikh Diallo bi ñu xamoon TFM. Am ñoo xam dem nañ ba jël seen ay, maanaam seen ay propre initiative, bind benn communiqué di wax ne Pape Cheikh Diallo bi ngeen di wax kat du moom, mi ngi si jàmm ak salaam. Donc mi ngi këram, dara dalu ko, beneen Pape Cheikh Diallo la. Loolu doomu aadama souvent bu koy def da nga koy comprendre, parce que da ngay xam ne bëgg, maanaam bëggam nit ki moom moo koy yóbbee. Ba bu ko déggee si loo xamante ni nii donc du lu baax, du ko accepter, même bu fekkee dëgg la sax, donc mën na ko bañ a accepter si li nga xam ne moom mooy si xolam. Donc boo xoolee loolu nag moo dal As Jaxate si ñu bëree bëree bëri, As Jonn si ñu bëree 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 bëri, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sama mbokk murid yi. Donc ñu bëri loolu moo leen si dal. Parce que
ñu bëri sax dangay gis ne démb ñenn ñi buñ dugalee information bi, dañuy dugg ci seen page yi di leen harceler, di leen xëy na sax wax ay kàddu yoo xam te ne yu xaw a.
Waaw, mais bien sûr.
Parce que mënuñ ko woon a gëm. Mais Loolu day wane rek ne nit ki xëy na la muy fësal ak amaana la muy def ci leneen, ça peut être tout à fait le contraire.
man kay. Dama ne la man dem naa, man gis naa sax ñoo xam ne dem nañ bay def ay vidéo naan non, def leen nànk, dafa am mu yoon bi, dafa am ay noon. Dafa am ñoo xam ne yoon noonu yoon bi lañ. Actuellement lii dañ ciy profité, ñoom ñoo génnee information bi, ñoom ñoo def lii, ñoom ñoo def laa. Parce que en fait ñooñu da nga leen di comprendre, parce que émotion la ñuy demee. Parce que dañu jàpp ne nit ki nekk ci lii di jàng xasida, nit ki nekk ci lii donc di jàng alxuraan, warul mën a dugg ci yenn yi. Parce que nag c'est normal, parce que nit noo mel rek da ngay jàpp ne noonu la ñëpp mel. Maanaam nit bu ak mbaax nekkee ci yow, da ngay jàpp ne ñëpp baax. Tey jii ne par exemple dama la jox benn exemple, Sëñ Muntaxa Mbàkke, boo demoon nga seeti ko, nga dem nuyu ko, si mësula xam ne nga dem nuyu ko, dem di ko siyaare. Gis nga bu waxtaanee ak yow, ba dalal la, ba saafonte ak yow ba bàyyi, da nga naan man sëñ bi moom fi ma teg kawe na. Maanaam da ngay yow, boo moytuwul sax yow da ngay yëg sa bopp. Ñu bëri da leen dal, da ngay yëg sa bopp parce que da ngay jàpp ne yii man maa nga fu sori. Fekk na sëñ bi si maqaama ma mu nekk si mbaax, yow it maqaama moomu la lay yóbbu. Maanaam bien sûr moom dafa jàpp ne li nekk si moom, mbaax gi nekk si moom, sell gi nekk si moom, jaamu yàlla bi nekk si moom, ak xam boroomam, dafa jàpp ne doomu aadama yépp foofu la ñu nekk. Moo tax nit boo baaxee, da ngay jàpp ne ñëpp baax. La même chose que tamit bu fekkee da nga nekk si loo xam ne lu bon la, da ngay jàpp ne nit ñi dañuy wane nii si suuf nii rek, mais ñoom ñëpp bon. Loolu ngay jàpp parce que doomu aadama natiiram moom moo mel noonu. Li nekk si moom
ci ay vidéo am, sëñ bi mu ngi ci doon wax am na si ñoo xam ne ñu ngi suñu biir, ñu baax lañ, am ñeneen ñoo xam te ne ñu def nii lañ. Muy wax yu mbir yu bëri yoo xam te ne boo dégluwaatee tey vidéo bi da la indiwaat ci contexte.
Bien sûr, parce que boobu waa Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo demoon siyaare ko.
Seeti ko.
Bi ñu demee siyaare ko ba pare, muy wax ak ñoom, di leen ñaax ne leen nag na ngeen gën a góorgóorlu te xam ne ni mu amee ñu baax ñoo xam ne ñi ngi seen biir, nekk ay nit ñu baax, nekk ay nitu yàlla, noonu la amee tamit ñoo xamante ne nii ay nitu seytaane lañ. Ay nitu seytaane lañ ñoo xam ne ñi ngi seen biir di def li ngeen di def, di wax li ngeen di wax. Bu ngeen toogee di jàng, ñu dàq leen a jàng fuuf. Bu joxe àddiya jotee, bu ngeen ñëwee di joxe di joxe di joxe 5000, ñoom ñu ñëw joxe fa 500 000. Parce que ñoo leen koy ëppale fuuf. Daana leen nag bu mu tax ngeen naagu. Xam leen ne am na ñoo xamante ni nii si loolu ay nitu saytaane lañ. Léegi boo indiwaatee waxu Sëñ Muntaxa boobu noonu, dafay mel ni Sëñ Muntaxa wax boobu démb la ko wax. Parce que li tax muy mel ni démb la ko wax mooy lim si doon wax loolu moo nekk di feeñ. Pas seulement si affaire u As Jonn bi rek, mais si yeneen cas yi nga xamante ni nii, bien sûr gis nga ko. Parce que xëy na dina ñëw si kaaw yeneen ñoom Kader ak ñoom, mais si yeneen cas yu bëri boo ko jëlee, donc noonu lay demee. Moo ñi nekkoon ak ñoom, di liggéey ak ñoom, di nekk ak ñoom guddeeg bëccëg, ñi si ëpp si ñoom du ñu mas a nangu wala du ñu mas a xalaat que ne nit ki kat donc mi ngi woon si milieu bii di def lii. Loolu moo tax cas bii nii tamit wax dëgg yàlla bett ñu bëri, rawatina nag donc sama mbokk murid yi. Mais xam nga rek ndeysaan, man démb li ma wax ñu bëri biñ ma woowee, parce que ñu bëri dañ lay woo, ah li ma dégg nii doy na waar kat, xam nga rek suñu gaay boo yeeg ñeneen ak ñeneen, may leen def leen ndànk, may leen gis ngeen gendarmerie bii yor enquête bi di enquêter, bu leen mas a xalaat ne dinañu dem jàpp kenn.
Koo xamante dañu maanaam dañu dégg nii si wax nii rek.
Bi ni mu sensible.
Bien sûr, am na ñu bëri dañ naan: "Ah, man de, Yàlla buñ tudd sama tur." Maa ngi dégg bëgg dem Assane Mesere di tooñ naan man buñ ma woowoon ñëpp laay tudd. Alors que gis nga, dëgg la li mu wax noonu, maanaam xoromu na. Mais aussi tamit il faut pas Sénégalais yi jàpp ne affaire yi noonu lay demee. Du question ko bu nit ki boo àggee tudd ko ci gendarmerie rek, donc dañuy dem jëli la de, déedéet. Gendarmerie liggéeyuñ noonu. Bu fekkee nit ki dañ laa tudd, dañuy topp dossier bi, xool ci sa téléphone yan relation ngeen am, xool ci sa message, parce que même message yi nga xamante da nga ko supprimer sax, ñoom am nañ moyen pour man ko indiwaat.
Effectivement.
Message yi nga xam ne yow jël nga sa téléphone nga supprimer ko ci biir téléphone, ñoom am nañ moyen pour indiwaat message yooyu noonu.
Ah oui.
Moo tax parfois nga dégg ñu naan la nit noo waa nit bi ñu déggee ne jàpp nañ diw, da nga waroon a supprimer message yi, wala nga waroon a supprimer vidéo yi, wala nga waroon a changer téléphone. Alors que gars yi, le fait que ñu am sa numéro rek, maanaam ñu fekk sa numéro ci téléphone nit ki rek, déjà yow mën nañu dugg ci jël sa numéro, xool bépp information boo xamante ni nii donc bëgg nañ ko am, mën nañu ko am. Ah, yow da nga yor sa téléphone bii, am ci ay photo, nga dugg sa galerie, nga supprimer photo yi. Dem mu des corbeille, nga dem corbeille, bien sûr, nga dem corbeille, nga supprimer waat li nga xam ne da nga koy supprimer définitivement.
Léegi ku la wax ne boo ko gindee corbeille fan lay dem? Xamoo, te pourtant am na fu muy dem.
Mais pourtant yaa des am na ay application yoo xamante ne nii man, temps yi passé rek téléchargé naa benn application boo xam ne danaan la photo yi nga supprimer woon il y a 10 ans dañ la koy indilaat. Léegi kon photo boobu nga supprimer woon si sa téléphone, supprimer ko si corbeille bi, fan la nekkoon? Bu fekkee am na benn application bu capable nga dugg mu indi taal mu indiwaatal la ko boo xam ne il y a 10 ans nga ko supprimer woon. Moo tax Sénégalais yi dañu yeewu si loolu. Jàpp ne affaire yi du question wa dañ lay tudd rek ñu jàpp la, déedéet. Dañu lay topp. As Jaxate bi ñu demee ba xam ne moom As Jonn, baal ma, man Jaxate bi dama ko tàmm. Bi ñu demee ba xam ne moom donc si mbir mi la bokk. Gendarmerie donc dafa liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa brigade de recherche bu Touba. Ñoom ñaar ñu collaborer. Comme que Touba la ñu ko xamee, si kuréelu Hizbut Tarqiyyah la ñu ko xamee, dañuy jàpp ne Touba rek la war a mën a nekk. Léegi waa brigade bu Touba, ñoom ñoo civilu pour dugg si biir dëkk bi, dem Hizbut Tarqiyyah, dem seen kër fépp pour di ko wër. Te ñooñu noonu tey bu aas génnoon ba jàkkaarloog ñoom, du sax xam ne ñii ay gendarme la wala déet. Parce que dañuy civilu, dañuy sol comme ay nit yu normal. Boo xefee sax mën nañu sol seen njaxasu Baay Faal, sol seen yére yu normal. Donc nekk si mbedd mi.
Adapté wu ak environnement.
Waaw, dañuy adopté ak environnement ba fa nekk. Man xamoon naa Touba yàgg na. Je pense que ay 2007 2008. Benn commissaire bu waaju aayoon koo xamante dealer yu bëri moo leen daaneeloon. Foo ko fekk njaxasu Baay Faal la daan sol. Gars yi mësuñu ko xàmmee, da daan dugg seen biir daaneel ñu bëree bëree bëri. Léegi nag gendarmerie c'est la même chose, dafa mel ni nga dem waa sûreté urbain. Xam nga sûreté urbain bu Dakar dafa am si suuf, am si kaw. Ñi nekk si kaw, ñooñu duñ mas a sol tenue. Ñooñu doo leen mas a gis ñu sol tenue. Ñi nekk si kaw, ñi fa yàgg dem xam nañ li may wax. Ñooñu boo leen gisee, am na ñoo xam, am na personne yoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom, ku la wax kii policier la, nga ne ko déedéet. Parce que ñii dañuy yor ay, ñii dañuy yar ay lox.
Ba ci enquêteurs yu bëri boo fa demee. Boo demee si cyber. Fa ñuy dégloo gars yi, enquêteurs yi. Mais ñooñu mën nga mbëkkante ñoom fii xeex.
Waaw, mais bien sûr, xam nga ñooñu sax ay adjudant la. Ñooñu mën nga ne sax ñooñu dañu jugee université après dem, xam nga, jàng nekk adjudant. Mais ñee nag dañu nekk ay policiers de formation. Ñenn ñi dañuy yar ay lox, ñenn ñi xoolal seen bopp yi jaxasoo, ñi sol ay mbaxana, ay laafa, mënoo leen a gis ba xam ne mën a ñii ay policiers lañ. Xanaa nga yàgg dëgg-dëgg yàgg nekk ak ñoom suñ koy door a xàmmee. Léegi nag loolu la ñu def. Biñ ko wëree 48 heures gis ñu ko, ñu xam ne kat waa ji nekkul biir Touba. Parce que bu nekkoon Touba, fi ñu ko war a gis yépp foofu gisuñu ko fa. Léegi lan moo des mooy nañ ko xool Dakar. Léegi nag si lañ informé waa brigade de recherche, ñoom ñu liggéey ak yenn éléments yi nga xam ne ñu ngi fii si Dakar.
Cyber.
Ba cyber ak yooyu ba niñ koy gisee.
Ñun ñoo ko localisé.
Waaw, ñoo ko localisé, dem yóbbu fa oto yoo xamante ni nii moom la ñuy tuddee ay véhicule banalisé. Mooy oto yoo xamante ni nii boo ko gisee mënoo xam ne lii ay policiers ñoo fi nekk, mënoo xam ne sax oto police la. Parce que man la dernière fois rek bi ñu may jàpp si événement yi, policiers yi ma ñëwoon jël si ay taxi lañu yoroon, ay taxi jaune noir lañu yoroon. Ñëw gaare sama buntu kër, kenn ki gaare si beneen koñ boobu, maa ngi dëkk cité Damel. Mais mënuma xam ne ñii ay policiers lañ, à part accident yi nga xamante ni nii fay ki nga xam ne xam naa ko sax yenn éléments yi. Mënuma xam ne ñii ay policiers lañ, parce que police ak taxi noir loolu doo ko foogee.
Déedéet.
Tey policiers yi tey bu ñu bëggoon a jàpp nit, bëgg a dem si benn koñ pour.
Pour jàpp ko dëgg-dëgg, pour bañ mu xam leen, jaral na leen sax ñu dem jël car rapide yóbbu ko. Nga naan waaw, car rapide moom la lay def ci koñ bi, fekk ne ñoom la. Parce que en fait dafa bokk seen liggéey, dañ leen ko jàngal. Dañu xarañ ci li nga xam ne moom mooy ci côté boobu noonu.
Moyens yëpp la ñuy utiliser pour réussir seen mission.
Tous les moyens sont bons pour fexe rek ba nit ki nga xam ne moom moo leen tax a jóg. Donc nañu ko jàpp, teg ko, yóbbu ko fi nga xamante ni nii fa la mbaxana doone benn, fi nga xamante ni nii foofu la le procureur sàkk pour ñu yóbbu ko fa. Donc kon anam bii la ñu ko jàppee. Léegi anam bii nag, kuñ si jàppee du ay question que donc dañu la ciblé wala nit dafa tudd sa tur. Mais dañu xool ba am si yow lu leer. Te la preuve, premier élément yi nga xamante ni moom moo génn si enquête bi, lan la wane? Mooy que ne As kat du rek Pape Cheikh Diallo la séqaloon.
Am na ñeneen ñu wax ne dañoo daw.
Bien sûr, am na ñeneen ñoo xamante ni nii séq na ak ñoom, parce que loolu moom, xoolal, mënul ñàkk. Góor jigéen amul fidélité, maanaam dafa mel ne milieu criminel la rek, mën naa ko si boole milieu crime, milieu góor jigéen, bandi, milieu criminel la. Foofu amul fidélité. Amul si fu sa intérêt nekk rek foofu ngay dem. Ñoom noonu la ñuy dundee. Moo tax ngay gis ne képp kuñ si jàpp, du rek da ngay nekk ak Pape Cheikh, mais Pape Cheikh moom, ni mu mën a séqee ak Jibi Daraame, séq ak Kader, séq ak Ibrahima Moussib Seck, séq ak keneen ak keneen.
kii kay bu fekkee ne mooy Juróom-ñetteel bi.
Waaw.
Mooy juróom-ñetteel bi ñu wax ne moom da doon amlante ak ki nga xam te moo di Pape Cheikh. Xam naa après dinañ ñëw sur le cas de Pape Cheikh ak mbir yu bëri yoo xam te ne tey daanaka bu ñu demee ba yegsi fii ci moom la jaar. Mais juste pour continuer sur le cas de As Dione moom.
Bien sûr, Parce que moo tax ma ne la amul fidélité. Moo tax ma ne tey As bu ñu ko jàppee, tey jii kenn ku ñu jàpp rek, jàppal ne mën na may enquêteurs yi ñu jàppaat 10. Kenn ku ñu jàpp, mën nañu jàpp 10 si yow. Ñenn ñi nag, bu ñu déggee ne jàpp nañ diw, dañuy jéem a daw génn dëkk bi. Boo xoolee vidéo bi, dossier bi door a commencé, ay Sall Mbaye ak ñu bëri avant ñu leen di jàpp, commencé war nañ daw. Am na ñoo xamante ni diggante frontière Gambie la leen jàppee. Ñi ñu jàppe leen Kaolack, donc ñu doon waaj jaar Gambie, ñi ñu jàppe leen feneen ak feneen. Parce que bu ñu déggee ne jàpp nañ diw, ñu xam ne ñoom ak diw kat séq nañ. Donc dañuy jéem a daw génn dëkk bi. Te xam nga milieu góor jigéen bi, xam nga lan moo tax mu con? Mooy koo si gis am na ay vidéo moroomam wala ay image moroomam. Parce que kenn du wóoluwul sa moroom. Mooy li ma la wax sànq si milieu criminel, kenn du wóolu sa moroom. Ku nekk booy séq nit benn deal wala ngay def ak moom lu ñaaw, da ngay bëgg am ay preuve pour mën ko téye, pour en cas ëllëg bu la naree trahir, bu la naree wor. Tey cas Pape Cheikh Diallo bi ñu la waxoon en 2019, moom ak Cheikh Diop, lan moo ko waraloon? Parce que Cheikh dafa amoon ay vidéo am. Lan moo tax mu am ay vidéo am? Parce que daf doon xalaat ne kat ëllëg Pape Cheikh mi mën na ko trahir dem ci keneen. Mu ne léegi xaaral ma garder li nga xam ne moom mooy vidéo yi. Bi mu demee ba gis na kat waa ji trahir na ko, mu commencé di ko santaas ci vidéo yooyu noonu. Ne ko kat boo ma naree wan ginnaaw, damay jël vidéo yi ma publier ko, commencé di ko envoyer ay xaritam. Parce que milieu bu noonu lay dundee. Amul doo wóolu, parce que en fait du yëfu nit, maanaam góor jigéen du yëfu doomu aadama, ku nit ku normal du ko def. Loolu moo tax képp koo xam ne da nga koy def, la preuve, da ngay utiliser li ñu naan drogue dure, mooy drogue bi nga xamante ni nii moom moo gën a cher, moo gën a bon. Donc boobu ngay utiliser, parce que drogue boobu, le fait que nga utiliser ko, moment boobu noonu nga utiliser ko, dootoo àndateeg sa xel. Maanaam mën nga toog 2 heures de temps wala 3 heures de temps yoo xamante ni nii mën nga def lu la neex te doo si rendre compte. Mën nga violer, parfois nga dégg ñu naan diw dafa violer séeram, ki naan la nanga, parce que mën nga def lu nekk, mën nga rey nit sax te mbi maanaam moment bi nga koy def du garaaw si yow. Parce que moment boobu noonu yow da nga tàqali ko ak li nga xamante ni nii moom mooy sa sago. Moment boobu noonu àndoo ak li nga xamante ni nii donc moom mooy sa xel. Moo tax kaawu As Dione bi, en tout cas loolu daal lañ am lu ñu si wax, te gëm naa ne tamit fii ak lundi suba di nga si dégg yeneen révélation yoo xamante ni nii si biir gendarmerie lay jugee. Maanaam di nga si dégg le fait que tey jii, parce que jàppal ne depuis démb bi ñu ko jàppee ba léegi, boo moytuwul enquêteurs yi, bien sûr, waaw, enquêteurs yi ñu ngi ko ne di ko déglu en attendant di defar li nga xamante ni nii moom mooy procès verbal bi, muy PV bi.
Verbal bi way.
Léegi jàppal ne nag fii ba suba nag, ba koroog ñuy boucler enquête bi, jàppal ne boo xëyee lundi mën nga si dégg ay révélation yoo xamante ni nii donc yu doy doy waar lay doon si dossier.
Parce que même ñeneen ñi ci njëkkoon a jàpp, dinañ si ñëw sànq, ñooñu ba léegi ñu ngi foofu parce que yóbbooguñ leen ci procureur.
Bien sûr.
Di ñoom Kader ak ñeneen. Si rien ne change, suba ci altine ji lañ leen war a jébbal.